وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Audu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, mbokki jullit yépp ak doomu aadama yépp, di amaan mbégte ñëw ak yéen ci seen jataay bi tudd Yoon Wi. Ñuy nekkoon rek di leebalante yéen ci diine ji nga xam ne moo wér. Diine yi bari na lool, waaye yi ci ëpp seytaan da ca dugg ba jaxase ko ba lëndëm bari ca. Waaye nag diine ji Yàlla soxla te mu wér mooy diine lislaam ak ñi ci ne ak li ko jege. Bu ko defee nag diine lislaam jooju itam wax nañ ne moom it seytaane bàyyiwu ko, mi ngi ci doon dugg si di yàq. Xam nga ne ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Abu Bakar 2 at rek la fi def jóge fi. Seydina Omar moo ko wuutu, xaw na fi am diir, waaye ci jàkka ji lañ ko faate. Seydina Ousmane moo ko wuutu, moom it am na fi ab diir, waaye moom it këram lañ ko gaw lu mat 40 fan, dugaluñ fa ndox, dugaluñ fa lekk, ba fekk ko fa mu toog ñu caw koy jeesi ba mu sedd guy. Gis ngeen ginnaaw loolu itam Seydina Aliyu moo ko mujj, waaye ci jàkka ji lañ ko faat. Kon dama bëgg wax foofu rek ni te boobu la werantey tàmbale ak coow li, diine jullit ñi nekk ñaari xaaj wala ñett. Am chia ay juddu, mooy waa kër ñi nga xam dañoo jàpp ne waa kër Seydina Aliyu rek ci gàttal, ak ñi nga xam ne ñoo mooy xawaari ji ak Banu Umayya. Du ma leen tudde, maanaam du ahlu sunna, mooy noonu ñii de ñi nga xam ne ñoo doon dund tasawuf, nga xam ne mosu ñoo bokk ci benn xew-xew. Loolu lu am lu leer la, am nañ ci ay tegtal yu leer yoo xam ne mas nañ ci ñëwaat insha allahu taala. Foofa nag ci la jullit ñi tàmbalee dugg ci ay xeex yu bare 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 bare. Gis ngeen ginnaaw Seydina Aliyu, imaam Xasan al Mujtaba bi mu bàyyee xilaafa gi Seydina Muawiya bi ginnaaw bi da koo jox doomam bi ñuy wax Yazid ibnu Muawiya. Yazid ibnu Muawiya gis ngeen ci jamonoom lañ dajale mboolem sëti yonente bépp ak njabootu yonente bépp, rendi leen daanaka faat leen ci benn bëccëg, ba mu des ñetti nit ñoo ca mucc. Bu du woon ak ñooñu yonente bi dafa bàyyi sët. Kon li ma bëgg wax mooy lislaam it ginnaaw yonente bi seytaane mi ngi doon jëf-jëfam di yàq, waaye itam Yàlla mësta bàyyi diine ji, waxtu ne mi ngi yabal ñoo xam ne ñoo koy yeesal di ko leeralaat. Li jëkk a yàqu mooy mbirum politique ak mbiru état ak doxal àdduna. Loolu ka ko leeralaat yeesalaat ko mooy Omar ibnu Abdul Aziz, nga xam ne àggoon na ñu di ko tuddee xaamisul xulafaa ir-rashidin. Ginnaaw ba wàllu pas-pas am na jafe-jafe, ndax yu firaq yu bari dafa juddu, qadariya, mu'tazila, murjia ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dinañ ci ñëw incha allah bu ñu àggee ci tawxiid. Ñooñu buñ juddoo indi ay wax yoo xam ne indi na lënt, Yàlla waajal jëmm ju ñuy wax Abul Hasan al Ash'ari mu yeesalaat la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon ci pas-pas, ba mooy aqidatu ahli sunna wal jamaa bii nga xam ne moom la sëriñ bi way ci téereem yi te moom la ñuy jàngale itam. Ginnaaw bi wàllu fiq ak atte yi bari na ay njuumte ki yëf ak wuute, Yàlla tàggat ñeenti jàmbaar muy Abu Xanifata Nu'man, imaamu Malik ibnu Anas, imaamu Shafii ak imaam Ahmad ibnu Hanbal ak ñeneen ak ñeneen, ñu ñëw yeesalaat lislaam ci wàllu googu, mooy leeralaat li yàqu woon ak maanaam leeralaat diine, indi atte yi delloo ko ci cosaan ci alxuraan ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw bi gis nañ ne tasawuf am nay jafe-jafe, ndax ay batiniya firqa la boo xam ne bokkut ak tasawuf dara, waaye dugg nañ ci seen biir ak yu bare bari yu ci xew. Waaye imaamul Ghazali masalan ñëw na leeralaat ci tasawuf loo xam ni Maanaam kenn amatu ca lu ñu kii, dundalaat ko ba bind téeram bi mu tudde Ihyaau Ulumi Diin, nga xam dafa dundalaat xam-xami diine yëpp. Noonu la lislaam mas di doxe ba nim agsee ci nag sun jamono ji mujj ni Yàlla yabal jëmm ju ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, waajal ko mu ñëw yeesalaat diine, jàngale ko ba mu leer nàññ, bind ko itam, maanaam lépp la ca wér ak lañ ca war a topp mu bindal na ko. Moom it li dal li seytaane def ci fépp rek def na ko, mooy nun xéewal yee bari ci suñ biir ba tëluñoo jàngat loolu sëñ bi indi woon, jàngalewaat ko itam ci àdduna bi, ba tax na ñu bari ci àdduna bi fi ne umpale nañ ko, xamuñu ko. Kon Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ñëwee lim na wax mooy Yàlla jenn diine la bëgg, mooy lislaam. Yaa ngi dégg, moom Cheikh Ahmadou Bamba dafa waxoon ne ci diine jooju rek man ci laa ne, diini ilal jannati l islaamu wa huwa ala diinan siwaahu wa da nassun min allahi. Sama diine jenn la, mooy lislaam, te moo kawe diine yi ci des yépp. Waaw, wax na itam ni raditu bil islaami diinan laa yazuul wa bi muhammadin nabiyan wa rasul. Maanaam jooju laa gërëm, moom laa tànn, moo ma neex muy diine. Yaa ngi dégg, ci la njubug suñu borom tabaaraka wa taala itam nekk itam. Loolu it leeral nañ ci lu bare bare bare. Kon dañuy dugg ci ku ne xam na ne itam Cheikh Ahmadou Bamba dañ koy tuddal tariqa, wax ne tariqa la yor, boole ko yeneen borom tariqa yi fi ne. Kon lan mooy tariqa itam war nañ ko laaj, waaye balaa boobu dañuy dugg ci nekk ci tariqa itam lan lay jariñ, ndax mënunoo nekk rek ay jullit tàyyee dugg ci mbiri tariqa, ndax boo demee ci tariqa dañ lay déggal ngay julleek woor rek ak yu demee noonu. Léegi kon nan nekk jullit rek tàyyee nekk ci tariqa? Am na ñuy laaj boobu, laaj bu am solo la itam bu mat a tontu. Foofu la ñuy duggaat itam insha allahu taala. Mooy sëriñ bi jàngal nañu diine, waaye dañu ko jàngal ci anamuk tasawuf gu jaar ci tasawuf jaar ci tarixa itam. Kon faw ñu xam lan mooy tarixa ak dugg ci tarixa yan njariñ ñoo ci ne. Tarixa nag xam ngeen ne ci njëlbeenu lislaam dawuñu teqale fiq ak tasawuf, maanaam attey diine yi ak dox jëm ci yàlla yooyu amutoon teqali ko. Gis nañ Abu Xanifata Nu'man bi muy leeral lan mooy fiq, ñaar yëpp la boole rek muy leeral, mooy li maarifatu nafsi ma laha wa ma alayha la wax. Ginnaawam nag lañ teqale xam-xam yi. Loolu nag buñ ci duggee dañuy gis ne xam-xam yépp noonu la demee woon. Mooy ci njëlbeen saxaaba yi ci misaal xamuñu woon lu ñuy wax li ñuy wax tey mustalahul xadis, nga xam ne mooy xam-xam bi ñuy jàng xadis ak ilmu taraajim ak ya ci aju. Xamuñu woon masalan al mawquuf ak al xadisul marfuu, al mursal, al xasan, al garib, yooyu saxaaba yi xamuñu ko woon. Ginnaaw bi la xam-xam bi juddu. Masalan bu jëlee lu mel ne ilmu tajwid masalan, al maddul laasim biñ ci wax, loolu saxaaba yi xamuñu woon mooy lan, ku ko ci waxoon mën na ko bañ a xam. Al maddul aarid, al qalqala, al ixfa, al gunna, yooyu saxaaba yi xamuñu ko woon. Ci misaal ci fiq am nañu ci sos yu bari, ndax xam-xam bee màgg bañ détaillé ko, lu mel ne sujoodu sahwi masalan, wala bay buyuul ajaal masalan, nawaqidul wudu, yooyu saxaaba yi xamuñu ko woon. Waaye yooyu yëpp nag ma nga fa woon, waaye tur yi moo fi nekkutoon laa bëgg wax. Kon xam-xam bi ginnaaw bi lañ ko jàngat ba len lu nañu wutal koo tur. Masalan lu mel ne naxwu bii rek nga xam ne mooy grammaire arab, li ñuy wax al fi'l ak faa'il ak sifa mushabba, ixtisaas, yooyu saxaaba yi xamuñu ko woon ndax seen ginnaaw la sosu. Balaaxa bi itam tashbiih ak istiaara ak kinaaya ak tibaaq yooyu ñuy wax noonu, yooyu saxaaba yi xamuñu ko woon. Kon li ma bëgg wax mooy xam-xam yi ginnaaw yonente bi la sosu, ñu jàngataat islam, détaillé ko, leen lu ne ñu def ko xam-xamu boppam. Loolu moo jur nag tasawuf nekk xam-xamu boppam, di ihsaan bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci xadis yi nga xam ne weesu nañ ko. Bu ko defee itam ñu xam leen itam tur wi amu ci solo, tur wi amu ci solo. Day am ñoo xam dañ lay wax ne la tur wi ci boppam yonente bi masalan xamu ko wala sax, waaye tur moom xamu ci amu ci, ndax yii ma la wax yëpp yonente bi xam, maanaam saxaaba yi xamuñu ko woon. Day am ñoo xam ne la xam ne liñ ci jaaxal mooy tariqa yu bari yi, tariqa qaadiriya, saadiliya, tijaaniya, nangam nangam. Te yàlla dafa wax ci alxuraan ne wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuuhu wala tattabicu subul.
Mooy na ngeen jaar ci yoon wi siraatul mustaqim, te bu leen jaar ci subul yi, mooy yoon yu bari yeneen yi ñal yi. Waaye foofu it ñi koy wax xëy na ak ñàkk a dégg ak ñàkk xam alxuraan moo koy jur rek, ndax yàlla yoon ya muy aaye ku ca jaar mooy yoon ya wérut, waaye wenn yoon dana séddali ko yoon yu baree bari. Loolu lu neex a dégg la. Xam ngeen ne masalan dem Màkka, bu ñu dem Màkka jubluwaay bi mooy dem Màkka, waaye yoon yi ngay jaar ngir àgg Màkka day bari. Ñi dañuy dugg avion, ñi dugg oto, ñi di dox, ñi dugg ci gaal yi, te loolu lépp aw wenn yoon wee fi ne ngir dem Màkka. Fi ne fiil yi nga xam ne moom lañ jëfandikoo rek, boo ko teqal ñëwoon fiil yu baree bari moo ci ne, te lépp bu àndee di genn yoon wala genn fiil goo xam ne mooy tax dégg maanaam moo tax courant mën a ñëw masalan. Te ci alxuraan yi dañuy gis loolu, suñu borom wax na ne wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana, maanaam ñi nga xam ne ñooy jihaad ak seen bakkan ngir bëgg a àgg fa yàlla, ñooñu yàlla dana leen gindi, leeral leen yoon yu baax yi nga xam ne mooy maye ngërëmul yàlla. Gis nañ yonente yi sax ba ñuy wax ci alxuraan yoo xam ne waqad hadan qaalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakin allaha yamunnu ala man yashaau min ibadihi wa ma kaana lana an naatiyakum bi sultaan illa bi idnillah wa ala allahi falyatawakkalil muminuuna wa ma lana alla natawakkala ala allahi wa qad hadaana subulana. Subul mooy yàlla moonu wan yoon yu bari yii nii. Kon yoon yooyu yëpp li muy bari bari wenn yoon la fi ne wu jëm ca yàlla subhaanahu wa taala. Kon yoon yi tarixa yi da ngay gis mu bari lool, waaye nag jàppal ne wenn yoon rek la. Li leen wuutale mooy kenn ku ne masalan jaamu yàlla naafila ga li ñuy wax wérdu tarixa ba nga xam ne mooy naafila gi nga xam ne moom lañ jagoo, naafila googu moom la ñuy wuute. Kii day def faatiha masalan, kee def ayatul kursi, kee def salaatu ala nabi, kee di def istigfaar, kee di def hayla la masalan. Waaye gis ngeen yooyu yëpp ci biir islaam lañ bokk, te bu ci ne itam yonente bee ko jàngale, te tarixa bu ci ne itam lam yor yonente bi moo ko jox borom tarixa ba. Kon li ma bëgg a wax mooy yoon yi day nuru lu bari waaye benn lañ. Mi ngi mel noonu ñëpp jëm si fi Touba rek, kee jóge Ndar, kee jóge Kaolack, kee jóge dégg nga am Fuuta, kee jóge feneen ak feneen ak feneen, ñii dugg ci avion, ñii dugg ci oto, ñii kii, waaye fi ñu jëm si mooy Touba. Sa oto maanaam li nga war mën naa yeex, maanaam tarixa bi mën nga ne sama tarixa wala oto warwaay bi mu war moo gën a gaaw ci warwaay yi, waaye ginnaaw ñëpp danañ àgg rek te fa dëkk ba lañ jëm, te buñ fa àggee kenn du xamee kii ak kee, ndax benn dëkk be benn jubluwaay bi itam, te suñu borom tabaaraka wa taala foofu lañ jëm. Kon li ma bëgg a wax mooy kon loolu du ay du lu am solo. Am na ñoo xam it dañ lay wax ne la jëmmi tudd gi ñu tudd ay maanaam tarixa sàngam, loolu moo mënoon a ñàkk, waaye loolu it dañuy xam le ne ci lislaam la bokk. Masalan gis nga saxaaba yépp dañ leen daa tudde saxaabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, asxaab yi la yonte bi daa wax, waaye gis nga ñu teqalewaat leen tudde al ansaar, tudde al muhajirin. Am na ñoo xam sax yonte bi moo leen wutalu tur, ku mel ne Bilaal yonte bi tudde ko al xabashi, Suhayb mu tudde al ruumi, Salmaan mu tudde ko al farisi, kenn ku ne mu delloo la fa nga dëkk. Gis nga ci alxuraan ñu gis jullit ñëpp mën ne ni ay muslimuuna lañ, waaye muy wax xaashiina ak qaanitiina, taa'ibiina, mutasaddiqiina, aabidiina, xaamidiina, saa'ixiina, tawwaabuuna ak saabiruuna ak muxsinuuna, saajiduuna, raakiuuna, daakiruuna, mutawakkiluuna, ñu ñëpp fi ne ay jullit lañ, mënoon na ne muslimuuna rek mu jeex. Kon li ma bëgg wax mooy tur yi kenn ku ne amu tur, loolu dara nekku ci, du bidaa, te ci lislaam la bokk itam. Te loolu noonu la dikkee ci alxuraan, dikkee ci sunu yonent bi, saxaaba yi noonu la seeni tur demee woon. Taabi'oon yi bi ñëwee mën nañu tuddee ay taabi'oon rek, mooy ñi topp ci saxaaba yi, waaye gis nañu dañ leen tuddee taabi'i lañ leen tuddee, taabi'i lañ leen tuddee. Waaye gis nañu itam ci jamonoy taabi'oon lañ tàmbali, kenn ku ne la nga siiwee fànn ga nga gën a jëm, ga nga gën a màcc jëm, ñu la koy tudde. Ñi dëddu ñu leen tuddee az-zuhaad, ñi jëfandikoo xam-xamu fiq ñu leen tuddee al fuqahaa masalan, muy dem rek. Kon yooyu du ak jaaxle, du lu am solo. Kon tariqa foofu la tàmbale, mooy ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam la tàmbale. Ndax tariqa du dara lu may ki ci dugg day jaayanteeg borom tariqa bi. Jaayante googu nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko daa defee, lañ ko daa defal. Bi fi yonente bi jógee, ñi ko wuutu ñu leen koy defal. Ba loolu mooy indi sëriñu tarixa yi, Cheikh Abdul Qadir Jilani ma ca jiitu yeesalaat jaayante, nga xam ne kuy dugg ci tarixa bi ñëw da ngay jaayanteeg moom, fasanteeg moom kóllëre rek, dox jëm ci yàlla te bàyyee ko sa bopp nag, mu lay giide, nga bañ a topp sa bànneex te topp Li Yàlla bëgg. Loolu moo indi jaayante googu. Jaayante googu gis nañ ci alxuraan la dikk. Suñu borom fonk gi mu ko fonk tax na mu wax ne inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allah. Suñu wax yonte bi ne ko ñii jaayante yow Yàlla la ñuy jaayanteel. Wane na itam ci aaya boobu ne ak kóllëre la guy dox diggante sëriñ bi ak taalibe bi, ndax ba mu ne yadullahi fawqa aydihim fa man nakatha fa innama yankuthu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayhi llaha, mooy Yàlla nga fasanteel kóllëre seer ànd ak na sëriñ bi. Gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne man maata wa laysa fi unuqi bay'atun maata miitatan jahiliya, képp ku faatu te jaayante woo fenn, amoo sëriñ ci gàttal rek, yow deewuk jaahil nga dee, te deewu jaahil ña ca dee Yàlla ñu ci Yàlla musal ci loolu. Xadis ba mi ngi ci saxiixu Muslim, imaam Muslim moo ko nettali ak ñeneen ak ñeneen. Ci àdduna bi fi ne nii am na ñoo xam ne xuloowaale tasawuf yi nga xam ne dañuy sànni ay xeer nit Yàlla yi ak di leen xas ak wax lu bon, ñoom foo leen fekk danañ jaayante, waaye ab nituk àdduna la ñuy jaayanteel, buurub àdduna boo xam ni ab saay-saay lay doon di cëpp, dëkk ci lekk alali jullit ñi, ñuy mel noonu la ñuy jaayanteel, waaye taamuwuñ di jaayanteeg nit Yàlla yi. Masalan nun nag nu taamu ki ni jaayanteel nekk nitu Yàlla, dégg nga, ku ni leeral yoon wi. Te jaayante day lu lislaam fonk ni ma ko waxee léegi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku mas a dugg ci lislaam da ngay ñëw tàllal sa loxo mu jaayante ak yow. Gis nañ Seydina Ousmane keroog ba nga xamee ne sulhul Hudaybiya ba mu nekkee biir Makka nga xam ne fekkewul jaayante ba, dafa yëkkati loxol boobu moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne loxo bi maa ko jaayanteel Ousmane radiyallahu anhu wa ardaahu. Salamatu bnul Akwa di saxaabi bu baax bu sell, jaayante na ba noppi yonente bi ne ko jaayante waatal. Te xam ngeen ne ab saxaabi dara ci naafeq du ca nekk, waaye loolu secret la xëy na yu ca ne ci biir jaayante. Jaayante lu am solo la, lu am ci la itam, duñ ci guddal. Loolu mooy tàmbali dugg ci tarixa. Loolu rek doyoon na fi ne njariñu tarixa mooy def gi ngay dund, gi ngay dund la saxaaba ya doon dund ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Boo duggee ci tarixa, li ci ëpp tarixa yëpp dañ lay talqiin, mooy dañ lay sa wirdu tarixa bi. Sa boobu itam ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam la tàmbalee. Mën nañ cee jël rek misaal xadis bi imaamu Ahmad nettali, te mooy wax ne Ubaadatu ibnu Saamit, Ubaada ibnu Saamit moo toogoon ak Saddaad ibnu Aws. Saddaad ibnu Aws di nettali Ubaada di ko dëggalal. Mu wax ne moom Saddaad ibnu Aws ne danoo nekkoon fa yonente ba sallallahu alayhi wasallam benn bis. Yonente bi jekki-jekki nenu ndax am na ku bokkul ci yéen ku nekk ci yéen, hal fiikum gharib? Ñu ne ko déedéet. Moo da ci jublu ndax kenn ci ahlul kitaab wala nasaraan yi wala yooyu, maanaam ñi bokkul ci diina ji, ndax am na ko ci ne? Mu ne ñu ne ko déedéet, noonu rek noo fe ne jullit ñi. Mu ne leen tëj leen bunt yi, ñu tëj bunt yépp. Mu ne leen yëkkati leen seeni loxo, ñu yëkkati seeni loxo. Mu daa di wax ne na ngeen wax yéen ñëpp ne laa ilaha illa allah, ñëpp ne laa ilaha illa allah. Nee na ñu def ko ab diir, fa rafaana aydiyana saatan, fekk yonente bi moo njëkk a yëkkati ne def leen nii ma def, saxaaba yëpp topp ko ci, mu saleen baatub laa ilaha illa allah. Daan leen doog leen wax nag bañ lu mat ab waxtu bokk, nee na lu mat saa ab diir bokk la bëgg a wax rek. Nee na mu ne leen wàcc leen seen loxo, daal di santaat Yàlla, alhamdulillahi alladi baathani bi hadihi al kalima wa amara wa wala boog alhamdulillah allahumma baathani bi hadihi al kalima wa amartani biha wa waadtani alayha aljanna wa innaka la tuxlifu al miad. Daal di sant Yàlla ne ko Yàlla yaa ma yónni wax loo ma lii ci muy baat bi laa ilaha illallah, dégg nga, digal ma ko itam, dig ma itam aljana, te yow li nga diggee faw nga def ko. Daal di wax jullit ñi ne leen abshiru fa inna Allaha azza wa jalla qad ghafara lakum, na ngeen bëgg yéen jullit ñi ndax Yàlla jéggal na leen yéen ñi ma doon sa baat boobu laa ilaha illallah. Loolu mën na ko gàttal rek, mooy sëñ mag bi wax na ne fii bi muy doog a sanc Tuubaa boobu moo daa dëbbe laa ilaha illallah ji, ci biir la nekk di wax laa ilaha illallah, mbooloo mi taalibe yëpp di ci ànd. Loolu ci tarixa yëpp la am itam. Sag yi nga xam ne moom la moom te nit tarixa yi ku ci ne ñoom yonente bi moo la koy sax, Da nga koy gis ci lu ay nelaw. Loolu dinañ ci ñëw incha allah. Lu amul benn sikk la, lu wér la. Kon ki fi nekkal yonente bi, doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga jaayanteeg moom mu sala ak tudd yàlla, loolu dar loolu rek jar na dugg ci tarixa. Maanaam ku ko deful doo wuute, ku ko def doo wut, da nga wuute lool ak ku ko deful. Waaw, kon mën nañoo taxalu foofu, mel ne waxtu wi dab nanu. Yonente bi ni mu sayee baat yooyu na la sa yeneen i baat, dinañ ci ñëw insha allahu taala. Noo ngi jégalu bu baax, di ñaan yàlla mu defal nu dégg ak topp. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Tawbata abdin zalimin la yamliku li nafsihi darran wala nafan wala mawtan wala xayatan wala nusura. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.